Sama santé di émission bu bees fii ci Adesor FM, ngeen nax ci ànd ak seen xarit, seen soppe Soxna Danjo, altine bu jot bu 7 waxtu jotee jàpp 8 waxtu ci guddi. Sama santé di émission bi leen di gunge altine bu nekk, ñu ànd ceek ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc lool ci wàllum wér gu yaram. Sama santé ci Adesor FM 104.2, rajo bi yeew ak jant bi.
Chers auditeurs, asalaamaaleykum. Soppey Adesor FM, mbokku Tambacounda, nuyu leen bu baax, ziar leen, ñu ñaanal leen juma mubarak. Ajumay tey bi yàlla na doon ajumay xéewal, mu doon ndaanaan li nga xamante ne lépp lay doon jàmm lay doon ci réew mi ci barke Nabi Moustapha. Moom la ñuy ñaanal mbokku jullit yëpp, di ko ñaanal àdduna bi yëpp. Alors tey nag ñu ñëwaat ci seen beneen numéro émission Sama santé. Ñu ngi ànd ba léegi ak suñu partenaire bi di SOA Sénégal, mi nga xamante ne moo ñuy gunge ñuy mën a dérouler suñu émission yi. Suñu jotaayu tey nag ñu ngi waxtaanee li nga xamante ne mooy islam ak planification familiale. Ñu daal di ciy dalal ki nga xamante ni moom mooy Thierno Seydou Ly, di guide religieux fii ci diwaan bu Tambacounda. Moom la ñu fas yéenee waxtaanal ci suñu thème bi nga xamante ni moom laa jot jógee wax léegi léegi, muy islam ak planification familiale. Laataa ñuy xuus ci jotaay bi, dama koy bàyyi mu nuyoog auditeur ak auditrice yu Adesor FM, rawatina téléspectateurs yi. Imam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa zurriyatih wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Amma baad, ixwata al iman, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit ñi, gannaaw sant Yàlla ak julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nekk fii tey ci rajo Adesor, nokka nekkal fii suñu jigéen soxna, waaye ñu ngi koy fayu tamit nuyoo bu ñu nuyu, ñu ngi koy wax wa aleykum salaam, waaye di nuyu ñëpp tamit.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, imam, di la ziar ci àjjuma gi, di rafetlu bu baax sa teewaay fii ci Adesor FM 104.2. Mi ngi ñu ma leen ko waxee rek, ñu ngi daal di door suñu jotaay. Ñu ngi waxtaanee nag tey thème bu am solo, muy islam ak planification familiale. Lan la diine wax ci planification familiale? Yaatal bi yëpp dina ci daal di ñëw bu neexee borom bi. Imam, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, ñu daal di door suñu waxtaan. Ñu ngi waxtaanee planification familiale ak islam. Lan la ñu mën a jàpp ci?
Waaw soxna, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, maa ngi nuyu samay kilifa ñoo xam ne bu may ñëw dama leen tàggu, maa ngi ñëw fii. Suñu waajur imaam Jibril Li, waaye ak suñu ndigal tamit imaam ratib bu Tamba, Thierno Souleymane Agne, ndaxte lépp lu ñu def fii, réalisé fii ci Tamba, moom moo ko jiitu. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar balaa may dugg ci waxtaan bi. Gannaaw loolu, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Planning familial dafa nekk loo xam ne la Yàlla ci boppam moo ko njëkk a digle nit ñi ci Alquran, ndaxte Yàlla dafa wax ci Alquran baada audu billahi min alsheytaani arrajim: walwalidaatu yurdina awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. Yàlla dafa ne ay waajur yu jigéen nañu nàmpal seen doom 2 at yu mot. Koo xam ne dafa bëgg a, ñoo xam ne dañoo bëgg a motal 2 at, nañ ko nampal 2 at yu mot. Kon xam nga Yàlla bu waxee na ngeen nampal, waajur yu jigéen nañu nampal seen doom 2 at yu mot, kon waxul foofu nañu wasin ci diggante 2 at yooyu. Kon nag foofu digle la, bu ñu comparé aaya boobu, digle la. Kon nit ñi nañu bàyyi foofu espace lu mu néew néew mu nekk 2 at ci Alquran. Yàlla dafa ne xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran. Doom bi buñ koy yenu, jigéen bi bu ëmbee ak bu muy bu mu koy bu mu koy ba muy wasin, ba mu koy nampal, ba mu koy feral, salaasuuna shahran. Salaasuuna shahran nag mooy fanweeru weer. Fanweeru weer nag buñ ko calculer mooy 2 at ak 6 weer. Bu dee soo ndaw si dafa ëmb doom bi 6 weer, 2 at la koy nampal. Xam nga doom dañ koy ëmbee ci 6 weer. Bu dee nag 9 weer la ko ëmbee mu wasin, lu si des li mu nampal ko. Kon nag foofu Yàlla dafa digle foofu nañu soralante njur yi. Ci hadis tamit, ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ci benn hadis, Jaabir Ibnu Abdullah moo wax hadis boobu. Moom defa ne kunna nazilu ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa sallam wal qur'anu yanzil. Moom Jaabir defa ne ñin de ci sa temps yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee mu ngi dund, ñu ngi nekkante ak suñu soxna yi, waaye bu ñuy nekkante ak ñoom, ngeen baal ma ci kaddu bi, bu ñu waajee génnee ndox bi, dañ koy génnee wàccee ko ci suuf. Te boobu temps yonent bi sax qur'aana mu ngi wàcc, te qur'aana waxu ci dara. Ñëw na tamit ci beneen riwaaya, wa fi riwaayatin uxra fa balaga nabiyu zalika fa lam yanhana. Loolu egg na yonent bi sax, yonent bi xam na ñu ngi koy def, waaye yonent bi terewuñ ko. Kon nag yonent bi lu mu terewul, lu mu gis te terewu ko, wala lu mu digle, kon loolu dara nekku ci. Kon nag loolu dalil la ci sunna ak ci alquran. Def planning familial moom qur'aana terewu ko, sunna terewu ko. Xëy na nag comme nu ma ko bëree lu ma ko waxee rek, wuutin bi moo xam, dégg bi moo déggin bi mooy wuute. Am nañu ko, am nañu si d'accord, am nañu si d'accordul. Lu may faral di wax saa yu nekk ci suñu jotaay boo xam ne bu ñuy wax planning familial ci CRSD, nga xam ne sëñ Saliou Mbacké moo ko jiite. Xam nga jigéen yi, xam nga loolu xikma tamit, beneen xikma tamit mu ngi foofu. Maa ngi jël temps bi, xaw ma damay dem.
Non, non, allez-y.
Voilà. Am na beneen tamit xikma, beneen xikma bu fa nekk, mooy beneen xam-xam bu fa nekk. Ci wàllu docteur yi, xam nga docteur yi dañoo wax ne jigéen, kii xaw ma nu ñu koy waxee, doom bi fu muy nekk, doom bi fu muy nekk, bu muy ëmb, doom bi fu muy nekk 5 centimètres la, 5 centimètres lay tolloo. Waaye bu ëmbee, affaire bi day yaatu, day gudd, day dem di mag, di mag, ba mu egg 30 wala 30 lu ëpp centimètre ba muy wasin. Léegi nag 30 ba 30 yu ëpp wala 30 bu ëpp centimètre, te mu nekkoon 5 centimètres, te nu muy magee noonu lay biir bi, noonu lay màggee. Lépp lu nekkoon ci biir bi def koy puus, mu koy puus, mu koy puus.
Yaramu jigéen bi day soppeeku.
Moo day soppeeku. Moo tax yenn saa yi jigéen mu ne xol bi mooy ndigg bi, mooy biir bi, lépp lay jooytu. Loolu moo koy faral di def. Kon nag balaa muy dem bay wasin day nekk 30 centimètres wala lu ko ëpp. Bu wasinee tamit, balaa bu wasinee ba pare, gannaaw bu mu wasinee cinq kii bi, butitu jurikaay bi dafa war a dellu. Butitu jurukaay bi 5 centimètres la. Muy dem muy mag ba mu mot 30 centimètres wala lu ko ëpp. Léegi nag bu wasinee ba pare tamit, balaa muy dellu palaasam mu nekkaat 5 centimètres, il faut bu wasinee ba pare dafa war a dellu ci palaasam ba mu nekkaat 5 centimètres bu mu nekkoon. Te balaa muy dellu ci 5 centimètres boobu, il faut lu manqué moom 2 at moom maximum dina ko yegsi. Kon nag xam nga Yàlla xam na, Yàlla moo ñu gën a xam. Yàlla mu ne wal walidaat yurdina awlaada xawlayni awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Kon Yàlla moo ñu gën a comprendre loolu. Léegi nag balaa butit, comme que day dellu ba fu mu nekkoon, balaa muy dellu fu mu nekkoon 5 centimètres bi, nga nar si tamit ëmb beneen ëmbaat, mun na xëy na mu indi jafe-jafe si jigéen bi wala ñàkk wér-gi-yaram. Moo tax suñu mag ñu njëkk yi dañoo doon, bu fekkente ne jigéen bi wasin na, day dem ci kër waajuram. Mu nekk foofu 2 at wala 3 at. Ah, wala ñeneen ñi de, jigéen bi wasine day dem kër néegu gorom, foofu lay fanaan, du fanaane ak jëkkëram. Waaye léegi am loolu amoon na, waaye léegi nag xarañ bu macc ji docteur yi indil nañu nga def planning familial. Fekkee doo sori sa borom kër, sa borom kër du la sori, fekkee jur bi tamit day sori, mu am wér-gu-yaram si jigéen ki, mooy ndaw si kuy wasin. Waaye day am wér-gu-yaram tamit ci doom bi.
Kon daal bu ñu déggee, islam nangu na planification familiale.
Nangu na.
D'accord.
Islam nangu na.
Alors ñu gis ne bu ñu waxee planification familiale mooy soriwante njur mi, dimbali jigéen bi ba nga xamante ne bu wasinee yaramam dina mën a delluwaat à la normale. Mu mën a tamit jàppale njaboot bi ba ñu mën a am màggin bi nga xamante ne kenn ku ci ne dina am loo soril sa moroom. Ñu gis ne dafa bëri ay divergence ci wàllum diine. Yaa ngi koy wax sànq sa biir wax, ñii nangu nañu ko, ñii nanguwuñu ko. Ndax loolu tamit dina dimbali kër docteur ci stratégie bi nga xamante ne moom la indi ngir dimbali njaboot ñi, rawatina jigéen ñi?
Waaw, jërëjëf soxna. Waaw, loolu du xaw a dimbali kër docteur. Ndaxte luy dimbali kër docteur moom, ñépp ànd ci, jiboo si.
Waaye nag bu ma neexee ma ne lu bëri ci Sénégal, lu bëri ci biir Sénégal, ay borom xam-xam ànd nañ si loolu, ci te ay kilifa diine lañ, te ay borom xam-xam lañ, ànd nañ ci loolu. Loolu dagan na, dara nekku ci. Te ñooñu ëpp xam-xam ñin, ñooñu dagan xam nañ, nangu nañ loolu dagan na. Ñooñu kay ñemewuñu digle dara fekkee loo xam ne Yàlla du ko tere la. Ah, bëri na ay sëriñ ñu nekk fii ci Sénégal dagan nañ loolu. Waaw, te loolu bokk na si ay suñu kilifa yi, mooy suñu Abdou Aziz Sy Amin, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñoom Thierno Madani Tall. Comme nu ma la ko waxee léegi, CRSD def ci def benn téere mu limal ñi su ay sëriñ yoo xam ne ñoo ko nangu fii ci biir Sénégal. Am na ñu ko contre, waaye bëriwul. Benn wala ñaar ñoo ko contre, ñu ko d'accord ñoo gën a bëri. Kon nag moo tax yenn saa yi ñuy dem di def émission yi si rajo yi, wala di dem si dëkk yi, di ko
Di waxtaanee, delloowaat nit ñi ci seen xel. Alors bu ñu demee ci biir kër yi, borom kër yi bëri tamit, bu ñii bu ñu ko nangoo, am na ñoo xamante ne bañ nañu ko. Ba léeg-léeg seen i jabar dañ koy def sax te seen borom kër duñu ko yëg. Léeg-léeg goro bi mooy opposé wu, wala borom kër gi ci boppam moom mooy opposé wu. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, xëy na loolu tamit soxna, jàngat bu ñu si am, xëy na xam ñàkk xam la rek. Waaye nag mais bu njëkk bi bu ñu waxee planning familial rek, dañuy yaakaar ne planning familial da ngay tere soxna si am doom rek, du jurati. Lu bëri lu njëkk bi loolu la ñu jàppoon suñu biir xel yi. Sama mbokk, ñu baal ma, mbokk pël yi ak sama mbokk yi, noonu la loolu la ñu jàppoon. Boo defee planning familial rek dootoo amati doom. Waaye léegi moo tax yenn saa man gis naa sax ay sëy yoo xam ne tas na si planning familial. Mais l'islam dagan na ko, sunna dagan na ko, Quran dagan na ko. Waaye nag yow jigéen ndaw si, balaa nga koy def, nang si waxtaan say borom kër, ndaxte sa borom kër tamit lu mu nangul, même bu dagane, loolu yow daganul ci yow. Waaye nag di fàttali tamit suñuy waxtaan bii la ñuy waxtaan fi planning familial, boo koy dégg, boo déggee ñu ngi koy waxtaan ci biir sëy lañ ko wax. Koo xam ne dañ ko takk, mu ngi ci sëy, mu sororante njuy jur bi, waaye nekkul koo xam ne xale bu tuuti bugg a def dem def leneen, dem di def planning familial, loolu moom l'islam daganu ko. Wala déet, man damay def planning familial, damay arrêté samay njur, l'islam daganul loolu. L'islam lu mu dagan mooy tanzimu nasli, waaye tahdidu nasli, loolu l'islam daganu ko. Waaw.
Ndax dañ ne sureel 2 at, am na ñoo xam ne dañuy def ba 10 at, 5 at. Loolu tamit jafe-jafe la ci kër gi, ci borom kër gi.
Voilà, jafe-jafe lay indi. Xam nga boo sorelee 5 at wala 10 at, bu fekkente ne loolu neexul borom kër gi, day indi jafe-jafe. Lépp looy def si loolu, ci mbirum planning familial, da nga ci war a waxtaan si borom kër ba mu si ànd, ngeen d'accord si, ngeen doog a def. Waaw.
Est-ce que tamit borom kër yi dollu ñu ñuy ànd ak seeni soxna di dem ci kër docteur, ñu leen di gën a xamal solo bi nga xamante ne moom la planification familiale am? Parce que gis nañ ne soit Sénégal partenaire la boo xamante ne mi ngi doxal stratégie école des maris ba nga xamante ne tey góor ñi ñu ngi dugal seen loxo bu baax ci wérgu yaramu njaboot bi, waaye taxawaay bi ñu ci gën a am mooy fexe di xam kër docteur lan la wax ci wérgu yaramu seeni njaboot, soxna si ak seen doom, ba waral ñuy war a dem kër docteur, ñuy xam lan mooy solo planification familiale ak ñoom ban taxawaay lañ ci war a am ngir gunge seeni soxna.
Xam nga lu nga wax ni loolu moo war a am sax. Jigéen ñi kese kese waruñu dem kër docteur di defi planning familial fekkee ànduñu foofu ak seen borom kër, ndaxte mun nañ dem, comme nu nga ko waxee woon sànq, mun nañ dem ñoom jigéen ndaw si ñu dem, mu dem def ko, fekkee du borom këramam santu ko, mu nëbbatu dem def ko. Xam nga loolu tam erreur la. Waaye bu àndee ak borom këram, lépp loo xam ne lu nekk ci planning familial, docteur dina ko wax ndaw si, fekkee jëkkëram mu ngi ko fekkee di ko dégg, loolu mooy dimbali tamit jigéen gi ci kër gi. Waaw, loolu tam da koy yokk, loolu mooy gën.
D'accord.
Waaw.
Alors ci islam, est-ce que ñoom ci jamono bi ñuy nangu planification familiale, méthode yi lañ doon utiliser, contraception yi, maanaam jël garab, wala li nga wax sànq la mooy ndaw si wasin na, ñu daal di koy toxal mu dem kër waajuram noppalu fa?
Waaw, non, li bu njëkk bi l'islam du ñu doon naan ay garab, comme nu ma la ko waxee woon sànq. Ndaw si bu wasine day dem kër waajuram, mu nekk fa 2 at wala lu mel noonu, wala bu dee si benn kër tam mu nekk ci kër néegu goroom, lu mel noonu. Dégg nañ sax ci dëkk arab yi, ñoom amoon nañ benn garab am na, dafa mel ne siddéem boobu tam jigéen yi daaw nañ ko mocc. Kooku tam jigéen bu wasinee bu koy mocc tamit, kooku tam du gaaw a Du gaaw a jëlaat beneen ëmb.
jël ëmb.
Waaw, am na tamit ay sëriñ yoo xam ne ñu mel ne sëriñ soosoo yi wala sëriñ jaajaa yi, ñoom tam am na ay téere yu ñu doon bind. Bu ñu bind mu ndaw si bu wasinee, ñu bindal ko téere bi, Ndaw si takk téere boobu, loolu tam day tere ndaw si du am, du ëmbaat ci diggante 2 at yooyu. Loolu planning boobu moom amoon na, waaye méthode bii léegi bu ñëw bii moom, boobu temps bu njëkk bi boobu amul woon. Waaw.
Soreel njur dafay tax tamit xale bi daal di am wérgu yaram. Yaay ji mën ko nàmpal, mu am wérgu yaram tamit, te loolu dafay oyofal lool poche borom kër gi. Lan lañ mën a taxaw ci loolu ngir jàppale tamit njaboot gi, ndax ci lañ bokk?
Waaw, comme nu nga ko waxee, day tax doom bi am wér-gu-yaram, ndaxte bu wasinee amagul 2 at mu ëmbaat beneen ëmb, day xaw a day indi ci doom bu njëkk bi gàllankoor. Mais waxuma la gàllankoor sax, même ci yarin bi sax, yow waajur bi loolu def lay sonnal. Ndaxte boo teglee ay doom, ngay tegle ay doom ñaar, ñett, ñeent, kenn si amul, kenn si ñoom sorantewul ci keneen ki benn at, ak 6 at wala 5 at rek la ñuy 5 weer laa bëggoon wax. Wala 6 weer rek la ñuy sorante, nga ëmbaat. Même yar ko saa yarin gi day manqué si njaboot bi. Waxatuma nag wér-gi-yaram bi. Wér-gi-yaram bi nag moo jiitu, loolu moom day manqué, waxantuma nag yarin bi. Te yarin bi tamit lu ëpp solo la ci xale yi. Waaw, te loolu day manqué yarin bi, loolu tamit mu ngi ci.
D'accord. Alors seen émission Sama Santé, ñu ngi waxtaanee tey islam ak planification familiale. Ñu dalal ci Thierno Seydou Ly, di guide religieux fii ci diwaan bu Tambacounda. Ñu ngi ànd ak suñu projet bi di Soit Sénégal ci bile jotaay. Imam, ndax yéen a ngi def ay sensibilisation, di waxtaan, di def ay thèmes ci ajuma yi, waxtaan delloowaat borom kër yi, waaye fàttali njaboot yi ne moytu nef tamit war nañ ko fee mën a jëlee, jublu ci li nga xamante ne mooy planification familiale ngir jàppale njaboot yi seen wér-gu-yaram?
Macha Allah, jërëjëf soxna. Kontaan nañ si laaj boobu bu baax a baax. Ñun suñu côté ñu ngi siy sensibiliser nit ñi bu baax a baax. Bu ñu defee yenn saa yi sax dañuy def ay jotaay, def ay conférence, fekkee ay planning familial lañ siy waxtaan. Yenn saa yi si xutba jumaa yi sax, si xutba jumaa yi dañ siy wax, dañ siy waxtaan planning familial, comme nu ma la ko waxee sànq. Serigne Saliou Mbacké nga xam ne moo jiite CRSD, dañoo defar benn téere, ay xutba moo si nekk. Xutba téere boobu, aljuma bu nekk, weer bu nekk, xutba bii ngay def, bii ngay def, aljuma bu nekk nga def nii pour yeete nit ñi. Mais yemul tamit ci jàng arab bi rek bàyyi ko, déedéet. Balaa imaam di ñëw dañuy farañ, dañuy firi xutba bi comme ça góor yi, xam nga, comme nu ma la ko waxee woon sànq, planning familial jigéen yi ñoo koy def, waaye mbaax bu si nekk ak wér-gu-yaram bu si nekk góor yi ñoo ko war a xam. Ndaxte ñoom bu ñu ko xamee rek dootuñu ko tere seen jabar yi. Bu ñu xamee wér-gu-yaram bu si nekk rek, ñoom ñooy njëkk a wax jigéen gi, ndaw si, demal def planning familial. Waaw. Loolu moom ñu ngi koy def ñun si suñu côté.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy sensibilisation bi, lu am solo la ngir gën a waxtaan ak góor ñi, waaye tamit borom goro yi ci kër gi léeg-léeg ñoom it dañuy am benn taxawaay bi nga xamante ne moom la ñuy taxawee, ndax jàpp nañ ne jigéen buy sëy ci kër gi dafa war a jur li mu war a jur. Bëri na ci kàddu yooyu ñu koy dégg, moo gën ñu naan da ngay soreel njur, léeg-léeg ñu xaw laa beddi, xaw a indi jafe-jafe ci kër gi, ndax ndaw si nee na mënatul juru yu jege yi, dafa war a noppal yaramam. Loolu tamit di ngeen ciy faral di jànkoonteel ay problème?
Waaw, comme nu nga ko waxee nii, waaw, loolu tam am na. Xam nga jur moom Yàlla moo ko, Yàlla moo, boo gisee góor ak jigéen ñuy takk ay séyam rek ngir njaboot la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ci benn hadis, comme nu ma la ko waxee woon am sànq, dafa ne na ngeen takk, na ngeen takk, waaye na ngeen wasin. Man dama bugg a tiitaroo ci gan ci ay xeet yu njëkk yi ëpp ay xeet. Waaye nag wasin baax na, sor am ay njaboot yu bëri baax na, waaye nag yow bu fekkente ne boo amee njaboot bu baax, boo bu bëri laa bëggoon wax, wér-gu-yaram bi day manqué ci njaboot bi, wala wér-gu-yaram bi manqué ci ndaw si, boobu njaboot amul sens. Ah, boo juree kër bi ba mu fees te kenn si wérul, wala yow ndaw si mënatoo dara. Am na ay jigéen ñoo xam ne sax dañuy wasin wasin, gis naa ko ba docteur yi ñoo koy wax léegi mënatuñu wasin, nañu arrêté. Waaw, bu ñu arrêté wul, lu si ñëw ci jëkkëram moo ko jël responsabilité. Gis naa lu kooku, gis naa boobu kan, mais ñu woo jëkkër bi ba ñëw, mu ne yow sa jabar bi dafa wasin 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 ba sonn, instant bii noonu mu wasinaatee te wasinam yépp tamit day opéré.
Complication la.
Waaw, musul jur, dañ koy kii opéré. Léegi nag ñu ne jëkkër gi kii nag xaw ma am na ñeent doom wala juróom benn, yépp dañ ko opéré. Bii beneen yoon nag bu ëmbaatee lépp mun na ko si dal. Léegi nag lu ko si dal yow la. Léegi nag ñu lay wax Moom muccal ko, ñu nga xam ne ñu tere ko léegi mu bañ a juraat, moo gën ci moom, moo ëpp si moom wér-gu-yaram ak solo ba muy dem di juraat, ndaxte bu ëmbaatee beneen ëmb mun na si dee sax. Waaw, jëkkëram fala force muy nangu. Jëkkëram wooma laajte ma loolu, ma ne ko ah, ci côté l'islam de, l'islam dagan na loolu, ndaxte bu ñu waxee kii bu ëmbee, docteur yi ñoo ko wax, kii bu ëmbee ci ëmb bi, bu ëmbee mun na ci wasin bi mun na si dee, te bu deewee rek yow yaa nekk sabab bi. Comme que docteur yi wax nañ ko, nga muccal nit ku dund nag moo ëpp solo ak muccal koo xam ne ku juddoogul.
Wallaay.
Kon nag bàyyi ko mu ñu tere ko jur moo ëpp solo ak bàyyi ko moom mu jur mu dee.
Waaw, est-ce que war nañu àgg foofu tamit ci xalaat rek? Ak jamono nu mu mel, nu mu méttee.
Waruñu egg foofu.
Waaw.
Waruñu egg foofu, warul egg foofu ci yoon. Warul egg foofu. Xam nga, comme nu nga ko waxee, aduna bi léegi dara yombu ci. Lépp jaf dafa dara yombut daal. Léegi nag boo naree tamit tegle ay doom, dégg la sax ku jur moom, jur doom Yàllaa koy yore, ndaxte Yàlla dafa ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Lépp loo xam ne ku nekk ci kaw suuf, muy nit muy leneen, Yàlla moo yor dundam. Bañ a jur moom ngir ragal lu ko dundal, loolu jullit waru ko ragal. Ci côté boobu moom jullit du ko ragal, ndaxte Yàlla dafa ne nahnu narzuquhum, nahnu narzuqukum wa iyaahum, maa leen di wërsëgal, maay wërsëgal seen doom yi tamit. Kon nag Yàlla bu yore wërsëg, Yàlla moo lay wërsëgal, Yàlla mooy wërsëgal sa njaboot. Kon loolu moom jarul tiitaange. Moom mooy luy problème bi kay mooy wér-gi-yaram bi. Loolu moom kay bu ñëwee, bu xasee ba ñëw rek, kooku moom danger la.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu gis ne sensibilisation bi bari na kër docteur, ñi ngi wax ak borom kër yi, ñi ngi wax ak jigéen ñi, bàjjenu gox yi tamit ñu ngi def seen liggéey ci biir communauté bi di waxtaan ak njaboot yi. Waaye ba tey góor ñi des na ci ñoo xamante ne réticence dafa xaw a am, maanaam dëgërlu ne lii daal nekkul loo xamante ne nangu naa ko. Ñoom comme ni ko kilifa diine yi bañee, am na ci góor ñoo xamante ne jàpp nañ ne sama diine santaanewu ko, nangu ko, te du man maa koy nangu sama biir kër.
Waaw, comme nu nga ko waxee tam loolu am na. Ndaxte lu ma la ko waxee rek, diine moom ñii dañuy nangu li, ñii bañ li, ndaxte Yàlla dafa ne walidalika xalaqahum, ngir loolu laa leen sàkkee. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom lu mu wax dafa leer, yonente bi dafa lu mu wax dafa leer, lu mu digle tamit dafa leer. Kon nag nit boo xamee boo defee, boo defu, boo deful dara daf lay lor, boo defee dara daf lay lor, nga bañ ko def. Comme nu nga ko waxee ci sensibilisation góor yi, loolu moo manqué. Parce que wax naa la sànq, bu ñuy def xutba si jumaa yi pour góor yi dégg ko, ngir ñoom bu ñu demee ñu xam ne njëriñ bu si nekk, ñu bañ ko tere seen jabar yi. Te comme nu nga ko waxee woon sànq, bëri na ñuy dem di defi planning familial, fekkee seen jëkkër fekkee wu ko. Waaye lu gën seen jëkkër yi fekkee ko.
Ndax léeg-léeg da ngay wax ak borom kër gi tamit mu dëgër bopp.
Waaw, loolu am na. Waaw, loolu tamit loolu am na. Loolu mooy problème bi. Loolu moo xaw ma nan lañ koy defee.
Waaye léegi ban conduite lañ war a am kon ngir gën a mën a yokk sensibilisation bi, waxtaan ak nit ñi, askan bi tamit, ci ñu xam ne planification familiale am na solo lool ngir muccal jigéen bi ci wérgu yaramam, waaye tamit jàppale borom kër gi ci li nga xamante ne mooy njabootam?
Waaw, ñun moom ñu ngi koy def sensibilisation boobu, ñun ñu ngi koy def, ñu ngi si chaque jour, chaque année, chaque weer ñu def ko. Daaw rek def nañ fi sensibilisation si côté planning familial, comme ni ma la ko waxee, ñu nag CRSD dem nañ fii ba Kédougou, fekkee loolu rek moo ñu yóbbu woon. Fii ba Kédougou, fii ba Bakel, fii ba Saraya, dem nañ fa, fekkee loolu moo ñu yóbbu. Te fu ñu dem du ñu woo jigéen yi kese, dañuy woo góor yi, woo jigéen yi, woo chef de religieux yi, woo chef de quartier yi, ñu waxtaan ak ñoom. Mais ñoom, comme nu mu la ko waxee, ñu bëri si ñoom dañoo comprendre woon planning familial. Waaye bu ñu leen ko waxee ñu comprendre ko rek, ñu ne ah, comme que lii la si l'islam wax, l'islam dagan na ko, sunna dagan na ko, alquran dagan na ko, kon ñun dootuñu ko tere suñuy jigéen. Comme ni ma la ko waxee, ñu bëri dañ ko xamul. Waaye bu ñu waxee ñu comprendre rek, xam nga ku jàng alquran, ku jàng diine, boo koy wax ci côté français wala côté aduna rek, moom de du la déglu. Mais boo waxee alquran, nga wax hadis, nga ne al Yàlla moo wax nii, yonente bi moo wax nii, te moom xam na loolu, jàng na loolu, nga wax ko ko, kon day wax ah, kii lu muy wax ni dëgg la.
Te yéen ay porteur de voix ngeen, su ngeen waxee dañ leen di déglu.
Jeex na. Loolu boo comprendre lu ma la wax. Kon nag ñun dañuy waxtaan ak ñoom chaque fois, dañuy dem di waxtaan ak ñoom.
Ngir ñu ko am na ñoo xam ne nag léegi même bu ñu demul sax mun nañ waxtaan seen njaboot, mun nañ waxtaan seen jabar yi ngir planning familial. Waaw.
École des maris tamit mu nekk stratégie bu ñu teg, ñoom it ñu ngi def seen wareef ci li nga xamante ne mooy sensibilisation yi, waxtaan ak góor ñi ñuy yóbbu seen jabar yi ci hôpital yi, di xool seen wér-gu-yaram, ndax da ngay gis góor boo xamante ne jabaram dina won lor, daanaka amul ci moom lu dul mu dem hôpital, mu daal di koy indil ordonnance bi mu jënd. Lan nga fa jëlee, lan lañ la wax ak yooyu yëpp, daanaka du nekk waxtaan boo xamante ne dafa war a am, te diggante couple dafa war a am waxtaan. Communication moom la ñuy wax, daanaka dafa nekk loo xamante dafa am solo ci diggante. Loolu est-ce que génération bi tey duñ leen di ñaax ci loolu, ñuy waxtaan ak seen soxna yi, ñuy xam lan la ñuy dem kër docteur, lan lañ fay fekk, yan tolof tolof lañ fay am ak nan lañ leen war a taxawee ci seen wér-gu-yaram?
Soxna, jërëjëf, laaj nga fi laaj bu am solo, te loolu moo nekk lu war a am. Ndaw si kese kese warul dem kër docteur fekkee àndaluk ak borom këram, ndaxte yow borom kër gi doo toog kër ga rek fekkee moom day dem indi ordonnance rek jox la nga dem jënd. Yàlla ma Yàlla baal, am na ñoo xam ne dañ koy jox ordonnance sax foofu lañ koy teg, duñ ko jënd. Ah, xam nga loolu tam warul ci diggante góor ak ñaari ñu séyante. Comme nu nga ko waxee, manque de communication bi dafa am ci mbirum sëy yi. Loolu moo tax problème bu bëri ñëw si sëy yi. Tey nag ñëw nañ si aduna boo xam ne, yal na ma Yàlla baal, aduna bu doy waar la. Dafa am, dañoo am, xam nga lu ñu yàkkal tey, lu ñu gën a yàkkal Sénégal wala aduna bi, dafa am waajur boo xam ne waajur bi du joxe lekk, du joxe naan, du lekkal, du def dara, waaye déet ñoom dañ koy jox sax mooy téléphone. Gis nga lii lu manqué communication tey ci biirum kër yi, téléphone bokk na ci. Téléphone du la jox dara, waaye tey nga da ngay jël sa xaalis sax dugal ci connexion, ngay toog, da ngay dugg ci kër tey nga fekk jëkkër toog fële di connexion, di connecté ci téléphone am, jabar bi toog fële di connecté wu, doom bi toog fële di connecté wu, du ñu waxtaan. Xam nga foofu bu njëkk ba suñu maam yi ak suñu papa yi, boo duggee si kër gi rek da ngay fekk ñépp toog di waxtaan. Ah, ñépp toog di añanoo.
Waaw.
Ñépp toog di reerandoo. Bu njëkk ba loolu la ñu xamoon, xale yi loolu lañ leen di doon yare. Ah, da ngay gis, xam nga boo borom kër ci mais aduna bi léegi boo gisee borom kër reer jot mu dem jël boolam dem restaurant jënd añam wala reeram, dugg ci biir néeg woo ay njabootam, woo jabaram, ñu ñëw leen ñu reer, ñu reer. Te nga bàyyi kër gi mu ngi foofu, say rakk mu ngi foofu, say mag yaa ngi foofu, ah, say jigéen yaa ngi foofu. Lan nga nekk di sa jàngal say doom bu ngeen màggee nii ngeen di def?
Dëgg la.
Ah, mais dañ koy yaatal, communication dañ koy yaatal. Commencement ci kër gi, si biir si sëy yi ak si kër gi ak si njaboot bi.
Toog ak magu kër gi. Waaw. Ñuy waxtaan.
Ñuy waxtaan Waaw, boo waxee bu njëkk bi, boo waxee kenn ki dara sax, bu dee rakk gi nga wax, ah, mu ne ah, man de yoruma kàddu, demal ci mag bi.
ci yenn sujet yi.
Waaye léegi aduna bi ku nekk mooy décider boppam.
Mi ngi demal boppam.
Ku nekk mooy demal boppam. Xam nga jigéen bu demalee boppam, góor demalee boppam, te ñoom ñaar ñoo sëyandoo, loolu problème day ñëw. Manque de communication moo koy indi.
D'accord.
Waaw.
Alors imam, daanaka suñu waxtaan jeex na. Lan lañ gën a mën a ñaax tey askan bi ci li nga xamante ne moom mooy ñu gën a ñoŋal suñu wér-gu-yaram, waaye tamit bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ne mooy planification familiale, ndax am na solo lool. Bu demee ba kër docteur daal di indi planification familiale ngir jàppale jigéen bi ci wér-gu-yaramam, loolu defe naa ni kenn ku ci nekk war nga koo mën a jàpp, parce que jigéen moom mooy société, jigéen moom mooy kër, moom moo ëmb lépp. Mënuñu dem sans jigéen ñi, góor ñi mënuñoo dem sans jigéen ñi, jigéen ñi mënuñu dem sans góor ñi, donc dañoo war a ànd ci ànd bu rafet, waaye tamit ñu daal di waxtaan ci kàddu, di juboo ci kàddu ngir dëkk bi mën a neex, ànd bi mën a neex.
Macha Allah. Jërëjëf soxna, loolu mooy yoon sax, ndaxte suñu royuwaay mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci moom rek la ñu war a roy. Moom nee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne ku gën ci yéen mooy koo xam ne dafa gën ci njabootam. Kon nag man maa gën ci yéen ndaxte man maa gën ci sama njaboot. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon waxtaan ak njabootam, dafa doon waxtaan ak ay soxnaam, def leen doon dimbali sax si waañ bi, comme ni ma ko waxee woon keroog. Kon nag loolu royuwaay la bu rafet bu baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu yon soxna Aïcha, soxnaam mooy suñu yaay Aïcha, yonente bi lan moo nekkoon liggéeyam ci biir kër gi gannaaw jaamu Yàlla? Mu ne jàppale ñu si suñuy liggéey.
Macha Allah.
Kon nag góor yi bu ñu xoolee foofu ci rek ñu jàpp si njaboot bi, jàpp si soxna yi, man daal ci loolu laa leen di conseil, ndaxte Yàlla defa ne ci Alquran: Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen jël seen loxo ngeen di koy def loo xam ne da leen di sonnal wala da leen di alak. Lan mooy def loolu nag? Mooy def loo xam ne lu baaxul, wala jël say alal def ko soo xam ne lu baaxul. Loolu nag Yàlla moo ko njëkk a tere. Kon nag man daal lu may ñaax sama bopp, di ñaax mbokk jullit ñépp, nañu bàyyi xel bu baax suñuy wér-gi-yaram, ndaxte wér-gi-yaram moo jiitu. Boo déggee jaamu Yàlla, boo déggee yaa ngi liggéey, yaa ngi def dara, fekkee dangaa wér. Ku wérul doo tal dara. Kon nag lépp lu kër docteur wax ci wér-gi-yaram, nañ ko topp, ñu jëfandikoo ko ngir suñu njëriñ bopp la.
Jërëjëf imam, jaajëfal nañ la bu baax ci teewaay bi. Kàddu gu mujj gi nga tàggatoo.
Waaw, balaa may tàggu, comme que maa ngi fii ci Adesor, alhamdulillah, sant Yàlla, comme nu ma ko waxee woon ci njëlbeen, Adesor moom bu ma neexee ma ne fii suñu rajo la, ndaxte rajo boo xam ne rajo suñu ministre Sidi Kaba boo ko teg fii ci Tamba, ma toog fii tey di fi def émission diine, kooku moom kontaan. Xanaa di ñaanal borom rajo bi rek, suñu ministre Alhaji Sidi Kaba, waaye di ñaanal ñoo xam ne ñoo fi liggéey, commencement ci suñu technicien bi mooy Abdou Aziz, ak yow mii tamit soxna nga xam ne tey yaa ma dalal fii ci kër bi ñu def émission bi. Waaye nag du ñu fàtte sabab bi tamit mooy Sakho, nga xam ne mooy Suwa Sénégal, ñoom tam maa ngi leen di ñaanal. Seen partenaire bi tamit, jëf bu liggéey bu muy def fii, liggéey bu baax la, bu rafet la, ndaxte moom ay teg rajo nga te jël def subvention, nga xam ne da ngay ñëw si rajo di waxtaan ci mbirum diine, nit ñi njëriñoo ko, jigéen yi njëriñoo ko, mag ñi, ndaw yi, kenn amul payam, Yàlla rek moo am payam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fay, Yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, sutura àdduna ak àllaaxira. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf imam, jërëjëf. Am nañu mbégte dalal la bu baax ci suñu plateau. Ñu rafetlu bu baax kàddu yi nga xamante ne daat na fi jibee, mu am solo lool. Defe naa ni kenn ku ci nekk amee nga ci jàngat. Alors lii moo nekkoon solo wu jotaay bi ñu àndoon ak suñu partenaire bi di Suwa Sénégal ci émission tey bi ñu doon waxtaanee islam ak planification familiale. Am nañu mbégte bu baax di waxtaan ak yéen saa su ne ci li nga xamante ne moo soxal wérgu yaramu askan bi. Ñu doon waxtaanee planification familiale nag, importance bi, lan la ci diine wax. Imaam defe naa daat nay ñëw ci yaatal gi lépp. Dig daje lañ leen di jox ba beneen, incha Allah.
Jàpp 8 waxtu ci guddi. Sama santé di émission bi leen di gunge altine bu nekk, ñu ànd ceeg ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc lool ci wàllum wér gu yaram. Sama santé ci Adesor FM 104.2, altine bu jot bi yeew ak jant bi, jàpp 8 waxtu ci guddi. Sama santé di émission bi leen di gunge altine bu nekk, ñu ànd ceeg ay borom xam-xam yu seen xam-xam màcc lool ci wàllum wér gu yaram. Sama santé ci Adesor FM 104.2, rajo bi yeew ak jant bi.